Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, ñu dikkaate yéen seen émission An Nasiha. Ñu ngi waxtaanoon ci tukki sëriñ bi ba jógee Ndar, toll woon nag fi nga xam ne fi lañ ko jëlee jëm si Ndakaaru. Mooy bi nga xamee ni décidé nañ génne ko réew mi, ñu décidé génne ko réew mi, mu wax ni nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kulla athan li jarrahul makaaru. Ca Ndakaaru daal fa la ma Yàlla dàqale mbooleem loo xam ni doon nañ ma ko fexeel, doon nañ ma ko fexeel, pexe waa ko ni doon nañ ma ko fexeel, ci Ndakaaru la ma ko Yàlla dàqale. Kon ñu jëlee ko alxamis Ndar jëm seeg moom Ndakaaru, tombeeg dafa woor. Bi mu ñëwee nee na egg si timis di waaj a jot, mu xalaat ni kat léegi dog jot, muy préparé pour dog pour mën a julli. Nee na ci noonu rek ci la ndaw ñëwee ni ma kat kaay, am na bërëb bu baax bu ñu la préparé boo xam mën nga faa dalloo. Nee na mu yaakaar ni bërëb la boo xam dina fa mën a jaamu Yàlla. Nee na foofu ñu dugal ko ci néeg boo xam ni 2 mètres carrés la, waaye yamu ca, waaye nee na xet ga, néeg boo xam ni kenn mënu koo misaal ci xabiix ni mu ko nettalee. Nee na bonaay ba, xet gu bon nga, xet gu naqari ga fa nekk, saltewaay ba ak sobe ba, kenn mënu la koo misaal. Sëñ bi di ko nettali ci Jazaawu Sakuur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Nee na yamuñu ci xet gi ak bon gi ak xat gi, waaye préparé nañ mbooleem luy lore ci ay ñawka, ci lañset, ci ràbbu, ci lépp loo xam ne mën naa gaañ doomu aadama, préparé nañ ko fa. Nee na ba muy dikk teg tànkam rek lañ ko bëmax. Nee na tànk bi mu njëkk teg, ràbb gi ko njëkk a jam dafa génn ba sar ci kaw. Waaye nee na keroog mu xam ne ndeem ràbb gi jaamu Yàlla la, Yàllaa ko digal mu jam ma, mu tegaat tànkam continuer dugg ci biir. Nee na bu mu duggee ci biir foofu amul foo xam ne mën naa sujjóot wala mu mën a toog, waaye teewul kàbbar na julli fa ñaari rakaa yoo xam ni rakka yu gudd, saar yi gën a gudd ci Alxuraan la fa tari, mooy sóoratu Baqara ak sóoratu Al Imran. Loolu la wax ni wa bitu uhyil layla bi sahrawaani. Nee na keroog fanaan naa fa di dundal guddi gi ci ñaari wéttalaa kon yooyu, ñaari leer yooyu, muy lan? Sóoratu Baqara ak sóoratu Ali Imran. Nee na foofu yonent bi salaay salaam fekk na fa, wax ma fa loo xam ni kenn du ko nettali billaahi. Loolu suñ Musaa Ka wax ni yonent bi fekk na ko fa nettali ko loo xam ne keroog nee na rasulullahi fekk na ko fa nettali ko loo xam ne du ko wax, wax ko loo xam ne dee ko loo xam ne du ko nettali billaahi. Nee na itam soxna Jaara fekk na ko fa, mu ni keroog sunu maam soxna Jaara, mu ni keroog gis na fa sunu maam soxna Jaara mu koy ñaax ak di ko dolli daara. Soxna Jaara fekk na ko fa di ko wax ni amoo droit benn yoon dellu ginnaaw ci liggéey bi nga xam ne moom la sóobu. Loolu la sëñ bi di nettalil boppam nag di wax ni ida dakartu zalika al mabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi lakin sabba anil maahi. Maanaam ci étape yi mu jaar yépp dund ko ci tukki bi, mosuñoo gis fu mu waxee ni sama xel dem na ci xeex, sama xel dem na ci fayu, sama xel dem na ci jël arme. Waaye nee na guddi gi, ñaari guddi yooyu nga xam ne fanaan na ko Ndakaaru moom, saa yu ko fàttalikoo xelam day dem ci jël xeej, xeex ak yéefar bi, xeex ak noon bi. Waaye nee na seey gi mu seey ci bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax ba du xeex, du jël lenn loo xam ne lu muy lor di ko jëme ci nit. Mu fanaan fa kon ñaari guddi. Ñaari guddi yooyu ma fanaan nag, ginnaaw bi ci la lébu yi sàkku ñu yóbbu ko seen kër ku ñuy wax Sëriñ Matar Binta Mbeng, mu nekk fa, sëñ Ibra Binta Mbeng, mu nekk fa ab diir. Tubaab bi nag préparé pour génne ko réew mi. Ci lañ jël gaal, jël ko yàpp ko ci moom sëriñ bi. Avant muy dem nag, nee na keroog bi muy dem, murid yépp am nañ jaaxle ak jàq, ba nga xam ne ci la wax ni wa wada al muridu, wa wada al muridu suma rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa wa jaau fi fulkihil masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni wa wada al muridu suma rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa. Nee na keroog tàggatoo na fa ak ñu bëri, waaye bokk na ci ñam fa tàggatool mooy si Ibra Fall la woolu mu ñëw, mu tàggatoo ak moom, tàqale koog moom, xamal ni ko maa ngi dem liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dellusiwaat. Moom la wax ni wa jaau fi fulkihil masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni wa wadaa al muridu suma rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa. Mu dellu ak xol bu jàq, xol bu tiis, ñu yeb ko nag ci gaal jëm ak moom fa nga xam ni mooy Gabon. Te moom ci jëmmam it xamul woon ni Gabon la jëm. Nee na fi mu xamee ni Gabon lañ koy jëmee mooy bi mu demee ba tollu Saalum, am na genn góor gu dugg ci bato bi, ziyaare ko, jox ko ay addiya, daat koy wax ni man kat damaa dégg ni tubaab yi jël nañ la pour yóbbu la Gabon. Nee na foofu la déggee baatu Gabon, mu xam ni kon Gabon lañ ko jëmee. Loolu la wax ni hadiyati safat, hadiyati safat googu muy wax la daal Conakry. Nee na mooy hadiya ji nga xam ne waa ji jox na ko, yamu ca. Waaye nee na waa ji ni ko damaa bëgg nga dénk ma. Sëriñ bi daal di koy dénk, daal ni ko foo mën a nekk, alam bi annahu laa ilaha illa allahu, wa man lam ya'lam bi annahu laa ilaha illa allahu fa sa ya'lam annahu laa ilaha illa allah. Na nga seede ni amul benn buur bu dul Yàlla. Képp koo xam ni nag ni seede woo ni amul benn buur bu dul Yàlla, bis dina ñëw nga xam ni amul benn buur bu dul Yàlla. Waaye wa tashhad anna Muhammadan rasulullahi, Wa man lam yashhad bi anna Muhammadan rasulullahi sa yaalamu annahu rasulullahi. Képp koo xam ne séede woo ni yonent bi mooy ndawal Yàlla, bis dina ñëw nga xam ne ndekete yonent bi rek mooy ndawal Yàlla. Moo tax hadiyati safat googu mu wax la daal Conakry ne jubluwu ci hadiye ju ko waaj a jox, waaye mi ngi ci jublu dénkaane bu sell boobu nga xam ni moom la ko dénk. Ñu dem ak moom nag, mu jaar Conakry, jaar ci dëkk yu bëree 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 bëri, jaar ci dëkk yu bëri, jaar na fa. Waaye ñu yem ci état bu Ndakaaru nga xam ne bu ñu dellusiwaatee dinañ mën a continuer ba keroog muy egg, muy egg, muy egg, muy egg Gabon. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen mën a nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.